Mbokk yi, jullit yi, soppe ak am di jàmm yi, maa ngi nuyu Chérif Hamza Tidiane. Chérif Hamza doomu Chérif bun Omar, doomi Chérif Ahmad, doomu Chérif Muhammadul Kabir, doomi Chérif Mouhamadul Bachir, doomi Chérif Mouhamadul Habib, doomi Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Chérif Hamza Tidiane ñëw na comme ni daan ñëwee di feddali kóllëre ak xaaja Lalla Amija. Léegi Lalla dama ko ciy boole lool sax, lool sax, Cheikh Abdourahim, lool ba ca lool. Xam nga moom Cheikh Tidiane jàkkaarloo na, feeñu na ko, mu ne ko: yaa Cheikhana Ahmad Tidiane yaa amali. Maam Alaaji Abdoulaye moo taalif xasida boobu. Sëñ Kebe, sëñ Kebe mii sarak ma ne loolu ma wax, téere yooyu ma wax ci maam Alaaji, genn wàll gi laa wax. Man xam naa 29 taalif yu maam Alaaji taalif. Bii may wax nii ca la bokk, te bii waa Fuuta yépp mokkal nañ ko, ndax moom la ñuy teertoo surafaaw yi. Yaa Cheikhana, laaj ko Abul Abbas, mais amul benn doomu Fuutanke bu ko déggut mbaa nga miin ko. Yaa Cheikhana Ahmada Tijaani yaa amali yaa xayra man warisa nabiya maljaana yaa waarisan xaatiman imaama man xushiru min allakaabiri wallaqtaabi tijjaana lawlaaka ma zaaqati allaqtaabu maarifatan wa gayruhum musjalan munkiruhu maana. Maam Alaaji dafay tagg Cheikh foofu ba yegg sax ne lawlaaka yow Cheikh Tidiane, bu doon toon ak yow, ma zaaqat du mos laqtaabu xutbu yi maarifatan xam Yàlla. Bu doon toon ak yow xutbu yi du ñu naan kaasix maarifatu billahi. Wa gayruhum, mu ne ak ñu dul xutbu yi, mus jalan cig joyal. Bàyyiwuma kii, bàyyiwuma kaa, ñépp laa wax. Waaye lam ca teg moo metti. Lam ca teg nag mu ne munkiruhu maanaa. Lii ma wax nag ku ko diingat rek kàcc nga. Maam Alaaji dafa mel ni dane rek lii ma wax ku ko diingat ma def la uy. Munkiruhu maanaa. Mu ne yow Cheikh Tidiane, fa anta alamuhum billahi aktharuhum xawfan lahu zalwaliya faaza man daana. Maam Alaaji mooy wax ak Cheikh Tidiane, mu ne ko fa anta yow Cheikh alamuhum, yaa gën a xam góori Yàlla yi, billahi Yàlla, yaa leen gën a xam Yàlla. Aktharuhum xawfan lahu, yaa leen gën a ragal Yàlla it. Wali Yàlla yi yaa leen gën a xam Yàlla, yaa leen gën a ragal Yàlla. Zalwaliya faaza man daana, faaza man daana zalwaliya. Mu ne texe na nag képp koo xam ne jege nga waliyu Yàlla wile. Képp ku jege Cheikhu Tidiane rek, maam Alaaji nee na yow texe nga. Mu ne ko yaa qutbu yaa xawsu yaa xaysal anaami maan faltasqiyan abdaka dalila mawlaana. Xoolal loolu, dégg nga? Mu ne ko yaa qutbu, yow yaa qutbu bi, yaa xawsal anaami, yaay xawsu bindeef yi maan boole seen. Léegi nag fal tasqiyan abdaka dalila, maam man nag maam Alaaji Abdoulaye maay sa jaam bu toroxlu bi ci sa kanam yow Cheikhu Tidiane. Sa jaam boobu nag fal tasqiyan, nandal ko, nandal ko li nga nandal gaay Yàlla yi, mawlaana, yow sunu kilifa. Foofu nag la ko bàyyi feeloo ca Alaw naa minka atraban, alaw naa minka atraban, dégguma la de.
علونا منك أطرابا وأبدالا وأندابا ومنكم جاء أقطاب الفيوض البحر عرفان.
Xam nga lawlaaka ma zaqati laqtaabu maarifatan la maam Alaaji wax. Bàyyi ne yow Cheikhu Tidiane alaw na kowe nañu min ka ngir yow atraban sunuy maas. Yow Cheikhu Tidiane yaa tax ñu kowe sunuy maas. Bañ jëlee sa werdu bokk ci sa tariqa, jullit ñëpp baax nañ, waaye nag bañ àndeek yow la ñuy wut ci lislaam, di ko ut ci yonent Yàlla Muhammad, di ko wut ci alquran, booba lañ ko am, yaa ñu ko may. Alaw naa minka atraban, yemuñ ci kowe sunuy maas de, waaye wa abdaalan wa andaaban, kowe nañu itam mboolem waliyu Yàlla yi, moo xam waliyu abdaal lañoo ki lafraad ak mafatixul kunuuz ak xeeti waliyu yépp, ak nu waliyu waliyoo. Yow Cheikhu Tidiane biñ àndeek yow tax nga ñu sut waliyu woowa. Maqaamaam lum rëy rëy rëy, ñun bañ àndeek yow da nga ñëw yóbbaale ci sa maqaama, dangaa dem géew demaale ñu. Bul fàtte Seydi Mouhamad Fall bun Baabal Alawi mu ngi wax ne wa cheikhuna almahjubu mimman sahiba bi fadlihi yuta thawabul martaba. Ne Cheikhu Tidiane mahjub bi ànd ak moom jël werdam nekk mahjub, nee na mahjub boobu ñu ngi ko jox yoolu martaba Cheikhu Tidiane. Naka aarif ba kon wa cheikhuna al mahjubu mimman sahiba, mahjub bi ànd ak Cheikhu Tidiane mu ngi amee martaba Cheikhu Tidiane. La muy nekk mahjub mahjub bu dogoo ci Yàlla, Yàlla fekk ko. Bu ne allahumma la Yàlla doon jox Cheikhu Tidiane, Yàlla jox ko ko. Bu jullee bu ko Yàlla di fay da koy fay yoolu julli Cheikhu Tidiane. Bu wooree bu ko Yàlla di fay da koy fay yoolu kooru Cheikhu Tidiane. Bu jàngee alquran Yàlla fay ko kooru, dégg nga maam, njàngum alquranu Cheikhu Tidiane. Te taalibeb Tidiane bu mën a doon, boo jëlee wirdu Tidiane fa nga jëlee werd, Yàlla boole na la ak 70,000 malaayika. Loo wax ñu wax, loo def ñu def, te seenub yool ci sa karne jëf lay nekk. Loolu may la gu rëy goo xam ne amul fenn fu dul ci Cheikhu Tidiane. Moo tax bàyyi ne ko alaw na minka atraban, yaa tax ñu kowe sunuy maas, wa abdaalan, yaa tax ñu kowe mboolem xeeti abdaal yeeg waliyu yi, wa andaaban ak mboolem xeeti sang yi. Andaaban jamu nadbu la, an nadbu mooy ab sang, al andaabu mooy sang yu bëri. Dégg nga, abdaalan wa andaaban. Mu joxoñ nag la baayam waxoon maam Alaaji, lawlaaka ma zaqati laqtaabu maarifatan, mu ne fa minkum jaa aqtaaban fuyuudu bahri irfaani. Fa minkum tukkee ci yéen, yow Cheikhu Tidiane ci yow la bàyyi ko. Fa minkum ci yéen jaa la dikke aqtaaban ca xutbu ya, xutbu yi dikke na leen. Lan moo leen dikke? Fuyuudu bahri irfaani, fay duy géeji xam Yàlla yi sotteeku na ci xutbu yi, waaye ci yow la bàyyi ko. Yow yaa leen di tëbbu fay duy maarifatu billah, koo tëbbul du am. Moo tax mu wax moom Cheikhu Tidiane nag moo waxal boppam lii may bëgg a nettali: laa yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min ladun aadama ila nafxi fi suur. Wax joo xam ne defe naa ne taalibi Tijaan yëpp mokkal nañ ko. Laa yashrabu, déet muy naan, waliyun wenn waliyu, aw yusqa mbaa ñu nandal ko. Xam nga da ngay naanal sa bopp mbaa ñu nandal. Da ngay ñëw ci ndaali tànk naan mbaa ñu tànkal ne la am naanal. Góor Yàlla yi ñaari façon yooyu lañ.
Am na koo xam ne mën naa dem ba yegg ca ndaala tànqal boppam. Am koo xam ne nag mënta yegg ca ndaala, waaye nag ka yegg ca ndaala moo koy tànqal pot ne ko am naanal. Mu ne ñaari xeet yooyu yépp nag kenn du ci naan ndare du la ngay naan ci sama géej gi la bàyyi ko man Seydi Ahmed Tidiane. Ñu ne ko ndax loolu ci sa jamono la? Mu ne déet, min ladun aadama ila nafxi fi suur. Ca ba ñu bindee maam Aadama ba kere bufte di wol, ku fi di waliyu rek boo naanee yaa ngi naane ci sama géej gi man Seydi Ahmed Tidiane. Mawlana Cheikhul Islam nag mu firi wax ji, mu ne qad alimna bi hada bi anna cheikha laa yuqaawamu maqaamuhu bi maqaami waliyin, fal awliyaau xiitaanun wa cheikhu bahrun, wal bahru laa yuqaasu maa al xiitaani. Cheikh Ibrahim mu ne ci wax jooju nag la ñuy dégge ne kon Cheikhu Tidiane kenn waru ko tëkkaleeg benn waliyu Yàlla. Mu ne ndax Seydi Ahmed Tidiane géej la, yeneen waliyu Yàlla yi ci des ay jën lañ. Jën ngay tëkkaleeg moroomu jënam, waaye jën kenn du ko tëkkaleeg géej, ndax moom ci biir géej gi lay dunde, bés bu génnee ci géej gi dee. Noonu la Seydi Ahmed Tidiane mel ak yeneen góor Yàlla yi. Moo tax xasida bi Mouhamadul Habib doon jàng léegi te Mawlana Cheikh Ibrahim bind ko, bàyya nga cay naan mumiddun wa gayrun mustamiddun faman yaqis amiran bi mamurin alayhi gitaau waay.
ممد وغير مستمد ومن يقس أميرا بمأمور عليه غطاء.
Faza cheikhu shamsun.
فذا الشيخ شمس.
Walqutubu kawakibun.
والقطوب كواكب.
Taxiibu nujumu.
تغيب النجوم حين ذا رزقه.
Ndeysaan, Mawlana Cheikh al Islam.
وغير مستمد ومن يقس أميرا بمأمور عليه غطاء رضي الله عنه.
Ndeysaan. Xasida bu rafet la moom, xasidaam yëpp rafet sax, waaye bulaydatu laaxat am miraayatu aqbalat. Ndeysaan.
بليدة لاحت أم مراية أقبلت بدرداس من وادي السبوف فقلعوا.
Mu ngi tudd foofu palaas yi Mawlana Cheikh Tidiane dëkke woon ci Faas. Bulaydatu tudd na ko ci, xam nga fële ca kayfa yaxlu, kayfa yaxlu baada alfiraqi sawaau baldati gaaba badruha wa diyaau xayi magnan lada bulayda fa darda safawaadi sabu fa fihi alxibaaw fa fiha alxibaaw. Xam nga magam ja xalifatul xaaji Muhammad maam Xalifa Ñas mu ngi naan xayi magnan bi bulayda tayyamal qalbal amida. Bulayda mooy quartier bi zaawiya Cheikhana Tidiane nekk, quartier bi mu nekk ci Faas moo tuddoon Bulayda, waaye daa am ñaari tur, dañ ko daan ooye Bulayda di ko ooye Dardaas. Ba tax na bi mu njëkkee samp zaawiya bi, zaawiya bi fi mu ko samp àll la woon bu kenn ñemewul woon, dañoo wax ne ay jinne ñoo fa dëkkoon, majzuub yi ci Faas rek ñoo fa daan dem. Amoon na majzuub bu ñu daan wax Seydi Luh bi, bi mu nekkee àll moom da daan ñëw dëpp nopp yi ci buntu fi zaawiya bi nekk, bu nit ñi rombee mu neen kaay leen dégg zikkar saa ngi, kaay leen dégg laa ilaha illallah jaa ngi riir. Gaa yi ne bàyyi leen kii ab dof la. Bi Cheikhana Tidiane ñëwee nag ba toj àll boobu rëdd fa zaawiya bi, mu yuuxu ci mbeddi Faas yi naan taxassanat Faas xusuusanat Dardaas, taxassanat Faas xusuusanat Dardaas. Majzub bi loolu lay wër rek di ko wax ci mbedd yi naan Faas ñoŋ na, Faas sangewu na, Faas gépp nag rawante nag Dardaas gi. Ba zaawiya ba jollee nag bañ denc fa Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mu tëdd fa tëddaayam bu jekk boobu, ñu xam lim doon junj mooy lan. Mawlana Cheikh Ibrahim nag ci lay naan Bulaydatu laaxat moo waaw lu rafet lii di ma feeñu, li may imaginer taax yu rafet yi, montagne yu sell yi, dégg nga dëkkuwaay yu rafet yi, mbedd yu xat yi. Xam nga nag mbedd bi jëm ci zaawiya Cheikh Tidiane daa fa xat a xat ba am na ci mbedd yoo xam ne ñaari nit mënuñu faa daje jàll. Waaw, comme dëkkuwaayu sunu mbokki lébu yi noonu la mbedd yi xate ba léegi nii. Ba léegi fi mu ne nii oto yi am na fu ñu leen di gaare fële, waaye pour nga jëm ci rawdu Cheikh Tidiane dox ak tànk rek. Cheikh Ibrahim nag muy imaginer mbedd yooyu ci Faas, mu naan Bulaydatu laaxat ndax Bulayda feeñ, am miraayatu wala boog daarul miraaya. Daarul miraayati fa la Cheikh dëkkoon, moom la ko Mawlaaya Souleymane joxoon. Kër googu la Cheikh Ibrahim di xiyaas di joxoñ Bulaydatu laaxat am miraayatu aqbalat wala boog daarul miraaya mooy ñëw bi dardaas ca dardaas min waadi sabu. Xam ngeen fuy waadi sabu am? Waadi sabu nag demkati Faas yi duñ fay yegg. Waadi sabu benn xur la boo xam ne ndox mi day sedd. Cheikhana Tidiane nag dafa àndoon ak tàngoor, surtout ci mujjantali dundam. Yaram bi da daan tàng jër jër jër. Léegi nag waadi sabu fa la daan féexloo. Bu ñëwee dem ba ci xur wi, yére yi mu sol lay ak yére yi lay àndal dugg ci biir xur wi ci ndox mi. Bu duggee ci ndox mi nga dégg yaram bi naan cus cus comme xalu safara boo sànni ci am ndox. Mas naa bind leetar maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko Seydi Ali Harazim, ne ko waxal sama maam mu wax ci sama tàngooru yaram wi man Seydi Ahmed Tijani. Seydi Ali Harazim ne ko sa maam nee na li nga ràngoo ci ay maqaama bul séenooti yaram wu sedd, day gën a tàng rek. Moo tax ñi am cër ci tariqa bi yëpp dañuy ànd ak tàngoor, bu ñu ñemee foo leen fekk rek dégg nga ñu ngi ci kilim yeeg lu nekk ngir lan? Xaraaratul asma ak xaraaratu tajalliyaat, tàngooru tur yàlla yi ñuy zikkar ak tàngooru tajalliyaati péyub yàlla bi wàcc ci ñoom. Chérif Mahamadul Ghali sëriñu Cheikh Omar dafa nekk ci biir néegam di zikkar, bëkk néeg bi ñëw dugg, mel ni néeg bi dañ cee taal chauffage, néeg bi tàng jër. Mu ne ko yaa sayidi, néeg bi tàng na di. Mu ne ko kaay, mu jege. Mu ne ko andi sa baaraam, mu indi baaraamam. Mu ne ko laalal fi, teg ko fii ci sa mbagg, ci mu joxoñ ko mbaggam mi moom Seydi Mouhamadul Ghali. Bëkk néeg bi jël loxo bi teg ci mbagg mi rek, gaaw teggi. Bi mu teggee loxo bi, mu xool loxo bi, ndekete futtu na futtu, mel ni yow mu jël sa loxo teg ko ci weñ bu tàng wala xalu safara. Tariqa bi noonu la mel. Cheikh Mahi mi al Khalifa wax na ma ci Madina, sëñ Mahdi mu ngi toog, mu ne Baay radiyallahu anhu bu jóge woon ci jumaa ji ba dugg néegam, yàkkamti naa yagsi ba summi yére yu mag yi mu sol, dindi kaala gi, dese bopp neen, sës bopp bi nii ci kilim bi. Te boobu kilim yi mooy yi ñu daan, dañ ko daan wax ne bàyyi li baaxul ci yaram, mu ne ooma ci pexe, tàngoor wi gëtën na ma.
Radiyallahu anhu. Oustaz nee na ànd nañu Europe, mu ngi sedd guy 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 ba nit ñi di liw di tegale ay yére di kot kot yi. Mu ne foo xoolee bàyyi mu ngi ñaq di wetti ñaq yi. Loolu wiraasa ahmadiya la, ndono la ci Cheikhana Tidiane. Kon waadi saboo ngoog, xur woowu noonu mooy waadi sabu, moom lay junju ne bi dardaasa min waadi sabu fa xalaaw ak àllub faas ba yépp sax faf. Bi tilka al maxaani kaana lil qutbi cheikhina xayaatun wa fiha lid darixi sawaau. Abul Abbas yaa ngi dégg sa sëriñ mu ne bi tilkal maxaani, maxaani jam u maxnaa la, maxna ak maana du benn maana, waaye tomb bi rek leen utale. Boo tomboo muy al maxna, boo ko defee yu bëri mooy al maxaani, mooy ay dëkkuwaay. Bi tilkal maxaani, ca yooyale dëkkuwaay, kaana li cheikhi lil qutbi cheikhina xayaatun, foofa la sunu sëriñ bi nekk alqutbul maktuum di dund, fa la alqutbul maktuum doon dund. Dëkkuwaay yooyee, pàkk yu sell yooyee, bàyyi nee na fa la qutbul maktuum doon dund, muy Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Waaye nag li muy junj mooy jëmmi bashariyatoom, jëmmi Ahmadu doomi Muhammad ak Lalla Aïcha. Waaye nag waxut jëmmi alqutbul maktum ak alxaatimul muhammadiyul maalum. Kooku moom na ko góor gu baax ga waxee woon rek, Alxaaji Abbas Sall, loo xool ba gis, loo làmbu daj ko mooma, loo dégg mu dib taar melooma. Mu ne jant bi ak meloom yu kéemaane mana, xool ma ci moom nga gis ci leen ni man kana. Maay ndoxi taw yi, maay ndoxi taw yi, maay la sax di gàncax man Cheikhu Tidiane, maay nooxu kuy noyyi lu dut leet, maay ka tax, maa àtti géej yi, maa di feppi ndox yi, tey feppi suuf yi, lee di leen may yi. Kooko Cheikhu Tidiane. Moo tax bàyyi ne ko mu barriqul barqi muridu ruudi wa mumtirul muzuuni wa minqaazul bariyaati.
مبرق البرق مرعد الرعود وممطر المزون ومنقاذ البريات.
Bayt bi dafa am dingatkat bu ma ci bëggoon a indil problème. Mubarriqul barq, xam nga bàyyi daf ne Cheikh Tidiane mooy melaxloo melax yi, mubarriqul barqi wa muridu ruudi, mu ne mooy dënnuloo dënn yi, wa mumtirul musuni, bàyyi mu ne Cheikh Tidiane mooy tawloo niir yi, wa minqaazul bariyaati, mu ne bàyyi mooy xettali, bàyyi mu ne Cheikh Tidiane mooy xettali mbindeef yi. Mubarriqul barq nee na mooy melaxloo melax yi, wa muridu ruudi mooy dënnuloo dënnu yi, wa mumtirul musuni mooy tawloo niir yi, wa minqaazul bariyaati mooy xettali mbindeef yi. Mu ne ma lii nag sikk amul ne shirk la moom. Mu ne ma lii moom bokkaale Yàlla la, lii Yàlla rek ko mënan, ku dul Yàlla mënoon lii nangam nangam. Ma ne ko wax ji yow déggoo ko, te ku mel ni yow du ko dégg, waaye wax ji fa ko bàyyi teg, ku ko teggi yow yaay doon yéefar. Mu ne ma fu mu ko teg? Ma ne ko benn baat mooy bi iznillah, bi iznil mubarriqul barqi bi iznillahi muridu ruudi bi iznillahi mumtirul musuni. Ana aaya ba ca Isa ibnu Maryam, ah, inni axluqu lakum min at-tini ka hayati tayri, ah, wa fa anfuxu fihi fa yakunu tayran bi iznillahi wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mawta, lu ca topp bi iznillahi. Mubarriqul barqi Muridu ruudi wa mumtirul musuni wa minqaazul bariyaat. Yal nañ Yàlla taas ci barke Cheikh Ahmad Tidiane. Yàlla taas ni ci barke ki koy tagg-tagg yi. Léegi nag balay ñuy continuer, defe naa ne diggante démb ak tey ci li ma takk man jotaay bi mooy suñ juróom-ñaareelu jotaay. Fa tabaarakallaahu, ndax phénomène u katmiya ñu ngi ciy bëgg réussir. Léegi liñ dese mooy xatmiya ak mawlidu cheikh. Xam nga weeru safar ñaari événement moo ci am ci Cheikhu Tidiane. Cheikh mu ngi juddu 14 safar, mu ngi am maqaama bi ci 18 safar. Ka jeudi 14 safar 1150 ci la gane àdduna. Mu nekkaat 13 juin, 13 juin 1737. Loolu mooy date de naissance su Cheikhu Tidiane, le 13 juin 1737 bu dee ci atu tubaab. Bu dee ci atu jullit, 14 safar di jeudi 1150. Bu boobaa nag safar bii buñ koy màggal ci 18 bi, war nañoo xam ne it am nañ ci 14. Werante nag am na ci, am nañu ne 13 la, am nañu ne 17, mais li wér nag mooy 14. Waaye loolu yàqu dara. Yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam juddoom gi ñu ngi koy màggal ci 12 fan ci rabiul awal. Waaye bi weer wi teroo ba 12 fan amu ci genn guddi gu borom xamul, borom xam-xam waxul ne tey mooy guddi juddu yonent bi. Looloo waral ñuy jàng mawlid bi. Boo gisee bët di daan ko jàng, bàyyi ñëw roy ko ci Cheikh Seydi Hadji Malick di def burdu bi, looloo ko waral. Bi maanaam werante wi am ci juddug yonent bi ci guddi yi, te yow da ngay dàkk guddi yi. Bu boobaa bu weer wi teroo rek guddi gu jot nga def lu néew ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaa di barkeeluwaale ci guddi googa nga xam ne nee nañ ci la ganee àdduna. Moo xam moom la wala du moom, waaye bu boobaa boo defee yépp sikka amut ne da nga màng yiw yépp te da nga dëppoog ñépp. Loolu la, loolu moo indi fii shafa ak witar. Sidi Ahmed Tidiane wax ne shafa ak witar nañ koy fay comme ni ñuy feye farata. Mooy ndax guddig laylatul qadar day wëndeelu ci at mi, te nag guddig Cheikh Tidiane moom daf ne guddig laylatul qadar du ci biir weeru koor rek lay nekk, dinay nekk sax ci lu dul weeru koor. Ci jamonoom 17 fan ci weeru Shaabaan, muy weeru baraxlu, julli na tàkkusaan rek ne taalibe yi bu guddee nañ daje ci zaawiya bi, tey mooy laylatul qadar. Am na ku ma romb fii léegi nee na ma tey mooy laylatul qadar. Biñ ne ko kooku kan la, mu ne Xadir. Cheikh Tidiane moo wax loolu. Mu ne nag pour nga màng guddig laylatul qadar, comme dañ ne donte sax ñaari ràkk nga ko màggal da nga am yool bi, na ngeen fonk shafa ak witar. Fu ngeen jullee gee saxal shafa witar ren ba déwén, si ka amul ne daje nga ak guddig laylatul qadar. Wa ala kulli xaalin, Chérif Hamza At-Tijani, Yàlla def na depuis démb ba léegi mu ngi ci jotaay yi fu nekk. Démb ñëw nañ ba fii Tëngéej, fa la ñuy wax sanc ba. Sunu ay mbokki taalibe Tijaan nga fa woon di def guddi gi, guddi gu xumb la woon, tabarakallah, ñu nga fa woon ak yeneen i bërëb. Loolu moo waral danañ ko nangul ngant. Seyda Ami kontaanteem ci yow daal lay feeñal ak kóllëreem rek, ak xam ne yaa ngi liggéeyal maamam liggéey bu Yàlla gërëm, bu maamam kontaan. Loolu mooy jëmmi teewaayam bi. Bi programme yi jegee rek la ne ma Seyda Ami Dia ñëw woo na ma, ñëw na ba ca kër ga. Loola mu neex ma lool, ma kontaan ci lool.
Di la ci encouragé, di la ñaanal Yàlla barke bi ngay sàkku ci Cheikh na Ahmed Tidiane, di ko sàkku ci tariqa bi, yal na la ko Yàlla may ci sa buntu wasila Mawlana Cheikh al Islam. Bu ko defee kon, naam, bu ko defee kon li ñuy def mooy Seyda Ami ñu yéene aajo yi, Seydina Chérif Hamza ñaanal ñu. Mu ne Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi bañ dajawaat fi déwén incha Allah. Izan Seydi, aywa, nee na mu ngi lay ñaanal Yàlla tawfiq ak fatxook taysir. Mu ngi ñaanal sa njaboot yëpp, yal na leen Yàlla may ñu réussir. Nee na ñi fi teew ñëpp it mu ngi leen di ñaanal Yàlla ak jàppandal.